Alhamdulillahi, alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmani rahim, maliki yawmi ddin, wassalatu wassalamu ala asrafil mursalin, sayyidina Muhammad ibn Abdillah wa ala alihi wa ashabihi ajmain. Ya himmata shaykhi uduri lana bihadha madari waltatu fi binazratin ta'ti lana bizabar. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Waa Sabibatu Ansaaru Din bu Kamataan ngi leen di nuyu, di nuyu naka noonu Sabibatu Ansaaru Din bu Sum. Ñu ngi leen di ndokkeel, di leen ziyaara. Ñu fas yéene del si at ak yéen ci kartan ak Yàlla ci seen darsu bii di Ruhul Adab. Ruhul Adab nag ñu baaxoo ko ànd ak yéen xal juma ju jot ci waxtu wi. Ñu ngi taxawoon rek ci baay doon wax rek di fàttaliku naan tazakkuril midaana nasri suhuf ma fil jinaani min dawaamil asaf. Ci bayt yooyu lañ taxawee woon. Maanaam mu ngi doon fàttali rek ma soppi ba léegi ne ko del fàttaliku bés bi nga xam ne ci la ñuy mandaxi jëfu jaam yi. Mu ne del fàttale ko bés bi ñuy wesaare téere yi jëf yi, waaye fàttaliku it la nga xam ne moo ne ca jahannama ci taraayu njàqare. Bim la waxee loolu yépp nag, waxoon nañ la ne la ginnaaw maanaam fa inna ma al usri yusran, wala nga ne gannaaw jalaal bu nekk rek, gannaaw jamaal bu nekk rek jalaal dina ci topp. Léegi nag wax na la jalaal ba sax fit bi yépp dem, mu dikk ak yow nag ci jamal. Jamal mooy mandargam mbégte. Moo tax baay mu ne wa fil jinaani min hisaanil huuri ma a jawaari ma a hisaani duur. Mu ne wa fil jinaani, fàttalikul la nga xam ne moo ne ca aljanna, min hisaaril huuni, ci ay xuur, ay xuurul hayni, di rafetug bët, maanaam jongoma yi nga xam ne ñu rafet ay bët lañ. Mu ne dee ko fàttale ko ma a jawaari, ànd ak jibiir ya. Mu ne ma a hisaani duuri, ànd ak tabax yu rafet ya. Del fàttale ko la nekk ca aljanna ci ay xurul hayni, del fàttale ko la nekk ca aljanna ci ay jéebéer, waaye del fàttale ko la nekk ca aljanna ci ay tabax yu rafet ak ay taas. Loolu moo tax ñuy wax ne xanaa moo tax Alquran wax ne wala al axiratu xayrun laka min al ula. Bàyyi leen àddina bi nga xam ne alaxira ku gën. Loolu Alquran wax di saal waxu Cheikh Ibrahim. Moo tax Cheikh Ibrahim lépp lu mu wax rek boo ko natee ci Alquran fekk ko fa de. Jërëjëf baay, beneen yoon. Léegi mu ngi noonu, mu ngi ci digle yi ba léegi rek. Baay radiyallahu anhu mu ngi wax naan wa dum ala mukaffirati dambi aqadduha salatu hazal qutbi minha musabahatu saban wa masa hikayatul azani aydan zati sa. Kooku mooy Cheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Baay mu ne waddum na nga sax dakk yow maj soob bi ala mukaffirati dambi, ci yi nga xam ne boo ko defee dafay waral ñu far sa bakkaar. Mu ne saxal di def jëf yi nga xam ne boo ko defee dafay tax ñu far sa bakkaar yi. Mel ni dañ ko laaj ne yooyu yan la baay? Mu ne akaduha, ya ca gën a feddaliku te gën cee siiw, salaatu hadal qutbi, mooy salaatu qutbu bi, muy salaatul fatihi lima uhliqa. Mu ne min ha bokk na ti musabahaatu sabahan wa matha, musabahaat yi nga xam ne dañ leen di jàng subaak ngoon. Ñu ne ak ban? Mu ne hikayatul adani aydan zatisa, toppandoo ab noddukat. Mu ne ba tey dolli ko ca tey di roy noddukat ba, maanaam bu noddukat akbar nga ne allahu akbar, bu ne asadu an laa ilaha illallah nga wax asadu an laa ilaha illallah, bu ne asadu anna Muhammadan Rasulullah nga ne sallallahu alayhi wa sallama, bu ne hayya ala salaati nga ne la hawla wala quwwata illa billah, bu ne hayya ala falaahi nga ne la hawla wala quwwata illa billah, bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar, bu ne allahu akbar nga ne allahu akbar ba na duuba daanu. Bàyyi mu ne loolu itamit dee ko saxoo, ndax loolu dafay waral ñu far sa bakkaar. Ñu dem, mu ne anwaau azkaari, xeetu zikar yi nag atat yi nga xam ne dikk nañ fi mazhabi ci suñ ngir bi. Bari na ay xeetu zikar yoo xam ne dikk na ci suñ ngir gi. Ñu ne ban la? Mu ne salaatuna ala rafiil mansabi, julli gi nga xam ne dañ koy julli ci yonante bi nga xam ne moo yëkkati ko ak palte. Julli googu mooy ban? Allahuma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima. Am na nag allahuma salli wa sallim ala ayni rahmati, allahuma salli wa sallim ala ayni alxaq, allahuma salli wa sallim ala talhati alxaq bil xaq. Ah, dëgg dëgg, jërëjëf Baay Ñas. Lii mooy salaatuna ala rafihi. Bari na ay xeeti julli yi nga xam ne moom la ñuy julli ci yonant bi sallallahu alayhi wa sallam. Gën na caa fi daliku rek bi mu la wax mooy salaatul fatihi lima uhliqa. Salaatu Alfatihi lima uxliqa, salaatu bi nga xam ne moo tijji la nga xam ne moo tëju woon. Moo tax ku bugg a dem foofa ngay jaaree. Xanaa looloo tax imaam Albakari mu mag ma waxoon ko ne ko mu ne fa anta baabullahi ayu imri'in ataahu min xayrika la yadxulu. Yow mi nga xam ne yaay faatihi, yaay xaatimi, yow yaay buntag pey ak Yàlla bi nga xam ne ku bugg a dem ci pey ak Yàlla yi te jaaree hut ci yow du dugg. Dégg nga ko? Kooku nag moom lañ wax ne allahuma salli ala sayyidina Muhammad il fatihi lima, moom la ñu bàyyi di junj, salaatu boobu la ñu bàyyi di junj. Léegi nag nga bàyyi xel salaatul fatihi lima uxliqa, da ngay wax rek ne allahuma salli ala sayyidina Muhammad, waaye doo wax ne allahuma salli wa sallim, amul ci salaatul fatihi. Léegi nag boo demee ba ca jawharatul kamal, dang fa fekk nag borom jawharatul kamal di wax ne allahumma salli wa sallim. Lu tax salaatul fatihi lima uxliqa amul salaatu ak salaam te jawharatul kamal am salaatu ak samal la? Li tax salaatul fatihi amul salaatu ak salaam te jawharatul kamal am na salaatu ak salaam? Loolu liggéey la, liggéeyu xaarif yi la, loolu ci seen xaatir yi la de. Xanaa looloo taxoon Muhammadul Misri wax ne salaatun, mu ne assalaamu law tanazzala kaana sirran. Salaam daal suñ ko waxee, bu defee tanazul baxee ko ci pays yu ko yi ba wàcc ci suuf rek, sirru lay doon. Mbir maa ngi noonu. Moo tax ruhul adab bi taalibe yi buñ koy jàng dañ ko war a saytu dëgg-dëgg saytu. Ñu ngi leen di jaajëfal beneen yoon. Léegi ñu dem, ñu ngi woon rek ci bàyyi di ñu waxal xeetu zikar yi nga xam ne dikk nañ ci pays bi. Mu wax la ne salaatuna ala rafihi almansab, julli fi ñu bi nga xam ne dinañ ko def ci sang bi yëkkate ko ak palto, ala rafii ci ku yëkkatu ki, almansabi ak palto de mu yonantu bi sallallahu alayhi wa sallama. Bàyyi mu ne salaatu tasbihi, majsuub bi def salaatu tasbih wala jullit bi, mu ne loolu it bokk na ci liy far bakkaar. Wa tasbiha, mu ne ak di sabbal Yàlla. Tasbih nag buñ ko waxee mooy subhanallahi yi nit ki di wax. Kaza naka noonu tamit tadabburil quran, mu ne di jàng alquran di ko saytu waxtu wu nekk, mu ne loolu it bokk na ci liy far bakkaar. Léegi nag bi mu la waxee yooyu yépp, mu ne la ra'i maquza, jàppal sàmmal jëleekaay ba fa nga xam ne wax jii ma lay wax fañ ko jëlee, mu ne sàmm ko. Xaw ma nag fuñ ko jëlee, te moom moo ñu ko wax ci ruuxul adab, moom moo ñu ko jàngal, moom ndawal 21 at. Ba pare ne ñu jàpp leen fañ ko jëlee, xaw ma fu ñuy dellu. Waxoon na yonant bi ne du ma nangu nga may battali ak kenn, waaye ñu ne duñ nangu mbukk Cheikh Ibrahim nga ñuy ebal feneen, ñun ci yow lañ em. Mu ngi noonu. Moo tax mu ne wa rak'ataani xufiyatan naqlul qutaa ilal masajidi yuqaffirul xataa. Bàyyi mu ne wa rak'ataani, nga def ñaari raka, nga toog rek ba mu neex la, nga yor njàpp, nga laab, nga jóg rek julli ñaari raka. Mu ne xufiyatan yu oyof, nga def jóg def sa ñaari raka yu oyof rek, ni ko nit ñi di waxee. Mu ne loolu bokk na ci li nga xam ne dafay far bakkaaru jullit bi. Mu ne naqlul qutaa, nga seqi ay jéego ilal masajidi jëm ca jàkka ya. Mu ne loolu it bokk na ci li nga xam ne dafay far bakkaaru jullit bi. Waxatul sax maj suub bi, ndeysaan. Déglul wax ji bu baax de. Mu ne naqlul qutaa, seqi ay jéego ilal masajidi ji jëm ci jàkka ya, yuqaffirul xataa, dafay far ay bakkaar, dafay far ñaawteef. Abu Hurayra waxoon na ne jéego bu gën, yonent bi moo ko wax ne jéego bi gën ci jéego bi nit di seqi muy jéego bi nit di seqi di dem ci jàkka. Nga xam ne loolu dafa bokk ci sart tariqa ak tijaan bi, mooy maanaam julli waxtu juróom yi di ko defee ci mbooloo te di ko defee ca jàkka ja. Kon gaa yi ruhul adaba ngi noonu, yéen a ngeeg bàyyi ba léegi rek ci ndenkaaneem yi. Moo tax bàyyi mu ne kaza naka noonu isbaqul wudu i ngay yeesal njàpp. Nit ki daal boo toogee bi nga xam ne sa njàpp li toj na rek, wala sax bu tojut nga toog ba mu neex la rek nga dem yeesalaat sa njàpp ji. Bàyyi mu ne loolu itamit dafay far bakkaar. Mu ne waquddi ahma, di xommat ab gumbo. Déglu leen bu baax ndenkaane Cheikh Ibrahim di dénkaane radiallahu anhu, yàlla yàlla fayal ñu ko. Déglul bu baax. Mu ne naka noonu di seqi ay jéego di dem ci jàkka ja, naka noonu nga yeesal njàpp foo tollu. Waaye nag boo gisee gumbo bu taxaw ci tali war a jéggi te mënul jéggi boppam, bàyyi mu ne nga jéggil ko. Mu ne loolu yi dinay far bakkaar. Kazaka naka noonu qadaa'u haajati. Mu ne ziddi, mu ne nga gis nit ñi am seen xaajo yi nga fajal leen ko. Mu ne loolu yi dinay waral ñu far say bakkaar. Moo tax mu ne kazaka naka noonu Qadaa'u haajatin, faj haajo yi nit ñi ziddi nu ne dolli ci loolu. Wa udda mawjil bahri fikratan musafahatul iqwani faqus muqtanisa. Bàyyi mu ne wa udda, na ngay konte, mawjil bahri, duus ak géej yi, fikratan ci sa xalaat, musafahatul iqwaani, del saafu hanteeg mbokk yi, faqus na nga jàpp, muqtanisa boo ko defee faqus su booba. Mu ngi noonu. Moo tax Baay mu ne radiyallahu anhu: wa udda mawjil bahri, lim duusu géeji, fikratan ci sa xalaat, musafahatul iqwaani, ngay saafu hanteeg sa mbokk yi, faqus boo defee loolu rek jàpp nga, muqtanisa ak rëbb. Mu ne lii yëpp mu la digal nag, bu fekkee def nga ko, dafa mel ni rëbb bi nga xam ne dafa génnee ci këram dem rëbbi ci àll ba, la gën a rëy ci lam daan rëbbi mu jàpp ko. Baay mu ne su boobaa boo defee lii mu la digal yépp, su boobaa mu ne jàpp nga ak rëbbu, maanaam gañe nga. Ndax foofu la yem? Mu ne taamiru saqsin, dundal ak jëmmu, jëmmu li nga xam ne moo koy dundal. Ramadaanu sawmuhu, mu ne di xoor weeru koor, wa qaa'imu fiihi, ak di ci def ay naafila yu maha, loolu dina far jurmuhu, ñaawteefu nit ki. Mu ne jëmm daal li koy dundal mooy kii di or weeru koor gi, maanaam di taxaw ay naafila. Su boobaa loolu yépp bu ko nit ki di def, yu maha jurmuhu, loolu dafay far ñaawteefu nit ki. Ñu ne ndax foofu laa yem baay? Mu ne xajju, ki ko mun bu defee xaj, wa umratu, wala mu umra, wa sirru sadaqatin, wala mu saraxe saraxe boo xam ne sarax bu nëbbu la, min xilli maalin, loo xam ne ci alalam bu lew bu lew la koy jëlee. Mu ne ni ma baax na tilka sadaqati, boobule sarax. Ah, xoolal bàyyi li mu war radiyallahu anhu: hajju wa umratun wa sirru sadaqa min hilli maalin nima tilka sadaqa. Def aj ak def umra, génnee sa alal saraxe ko, alal bu lew te nga def ko ci lu nëbbu. Baay mu ne nima baax na tilkal sadaqa, boobule sarax. Déglul, natt ko ci Alquran. Yàlla moo wax ci Alquran ne: alladina yunfiquuna amwaalahum sirran wa alaaniya laylan wa naharan fala xawfun alayhim wala hum yahzanuuna. Ñi nga xam ne dañuy génnee seen xalal yi di ko joxe ci nëbbu, di ko joxe ci yéene, mu ne di ko def ci guddi ak ci bëccëg, ñooñu ñi meloo melokaan boobu, Yàlla mu ne bu bés pencee fala xawfun alayhim, njaqare bu mu leen dal mukk, fala xawfun bu ñu tiit, fala xawfun alayhim bu ñu tiit mukk, waaye wala hum déet di ñoom de yahzanuuna ñuy jàq. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Léegi ñu daanel ci bayit bii, mu ne taalimu sibyatin salaatu safi fa kullu dhaka zakaru fi suhufi. Lii mooy ndenkaane yi nga xam ne ñoom ñooy li nga xam ne bu ko nit ki taqooxee dina far bakaaram. Léegi nag buñ dellu si haatee ci jàmm, ñu jël nag yi nga xam ne dafay wowal xolu nit. Buñ dellu si haatee ñu jël yi nga xam ne dafay gàkkal xolu nit ki. Dafa wax ne ci bayit biñ koy daanele, taalimu sibyatin bokk na ci li nga xam ne dafay far bakkaar, mooy jàngal ay ndaw, ay ndaw ñoo xam ne xamaguñ dara ci diine Yàlla bi, nga jàngal leen bañ xam diine Yàlla ji. Bàyyi mu ne loolu dafay far bakkaar. Salaatu safi, nga fonk julli mbooloo, julli ci sàppe yi, mu ne loolu yi dafay far bakkaar. Mu ne fa kullu zaaka, yii mu la wax ni yépp nag, zakaru tudd nañ ko fii suhufi ci Alquran. Moo tax Baay daf la waxoon ca njëlbeen ba ne jàppal ci tariixa Tijaan. Lu tax nga jàppaloo ñu ko? Mu ne tariixa mahdi fadli war ridwaani, tariixa bi tariixa bu mag la, ay ngeneel ak ay ngërmaane. Yow tariixa bi tariixa bidaa la wala lan la? Mu ne usista bi sunnati wal furqaani, tariixa bii ci sunna lañ ko sos ak Alquran. Moo tax moom bim la waxee lim lay wax yépp, dénk la ndenkaane yu foor yooyu, daf cee pare rek wax la ne la fa kullu zaaka zakaru fi suhufi. Lii ma la wax nii yépp nag tudd nañ ko ci Alquran. Su waxee suhuf rek, téere yi mooy Alquran lañ ci jublu, ndax Alquran mooy umul kitaab. Kooku mooy Baay radiyallahu anhu. Kon darsu baa ngi noonu, ñu tenkal leen ko rek. Dafa wax ne wa fil jinaani, del fatale ko aljanna, min xisaanil xuuri, la fa nekk ci ay jongoma yu rafet, ma aj jawaari handak jeebeer ya, maal xitaani duuri handak tabax yu rafet ya. Wa dum na nga sa ala mukaffiraati zambi, ci yi nga xam ne ñooy tax ñu far sa bakkaar yi. Akaduha, ya ca gën a feddaliku, salaatu haadal qutbi, mooy julle xutbu bii. Mu ne min ha bokk na si musabahaatu saban wa masa, musabahaat yi nga xam ne dañ koy jàng subaak ngoon. Xikaayatul azani, roy ab noddukat ay dan ba tey zaati sa nang ko sa roy de. Anwaahu azkaarin, bari na ay xeetu zikar atat yoo xam ne dikk nañ fii mazhabi, ci suñ ngir gi. Salaatuna ala rafiil mansabi, Julli gi nga xam ne dinañ ko julli ci ko yëkkate ko ak palte. Salaatu tasbihi, julli tasbih, wa tasbihu ak di sabal. Kazaaka naka noonu tadabburil qur'aani, di saytu al qur'aan. Ra'i samal al maxuza, jële waay ba. Wa raqataani, ak ñaari raqa xufyatan yu oyof. Naqlul qutaa, seqe ay jéego, ilal masajidi, jëm ci jàkka ja. Yuxaffirul xata, dinay far ñaawteef. Kazaaka naka noonu isbaqul wudu i, ngay beesal njàpp. Wa quddi ama, ak di omat gumba. Kaza naka noonu qadaau hajatin, maanaam di faj haajoy nit ñi, di dolli ko ci de. Wa addu mawjul bahri, di lim duusu géej yi, fikratan, ci xalaat. Musafaatal iqwaani, maanaam saafo xanteeg mbokk yi. Soo defee loolu, su boobaa faqus, jàpp nga, muqtanisan ak rëbu. Taamiru saqsin, dundal ak jëmm. Ramadaanu sawmuhu, or weeru koor. Wa qaa'imu fihi, ak di ci def ay naafila. Yuma dinay far jurmuhu, ay ñaawteef. Xajju, def aj. Wa umratu, ak umra. Wa sirru sadaqatin, ak sarax bu nëbbu. Min hilli maalin, ci alal gu lew. Ni ma baax na tilqa sadaqati, boobule sarax. Taalimu sibyatin, jàngal ay ndaw. Salaatu safin, julli ci mbooloo ga. Fa kullu dha, lii ma la wax nii yépp, man Baay Ñas, zakaru, tudd nañ ko fi suufi, ci téere yi. Wa axiru daawaana an alhamdulillahi rabbil alamina.